Waaw, maa ngi tudd Souadou Sow, dëkk Cité Asecna.
Sa teewaay tey, jigéen ñi, nan nga leen gisee set setal bi am Cité Avion?
Waaw, kontaan ci ñoom torop, wax dëgg Yàlla. Voilà, boobu maa ngi nuyu waa Cité Avion ñu fekk fii, ndax dalal nañ ñu bu baax, toppatoo nañ ñu dëpp bi ñu ñëwee ba tey. Wax dëgg Yàlla, soxlaawuñu dara, dara manqué wuñu, macha Allah. Di nuyu jigéen ñi ma àndal tamit, ndax wax dëgg Yàlla, ci jigéen 9h nga yee leen ne leen jóg leen ñu dem, ñëpp jóg fekk si la. Wax dëgg Yàlla, ñooñu dañ leen di gërëm, di leen sant, di beral nuyoo itam ñi am initiative bi, muy président Diomaye ak Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko. Di gërëm Omar Rémy, moom mi ñu yeggali ci lii, ndax bu ñu amul woon guide bu ñu yóbbu ne ñu ñëw leen ñu defi lii, wala wan ñu yoon bu ñu koy jaaree, amaana duñ ko mën, amaana suñuy buntu kër la ñuy yem. Mais bu ñu defaree suñu koñ, defar beneen koñ, defar beneen koñ, moom moo ñu ci jàppale te moo ñu dimbali. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ torop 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 ci moom, ci initiative.
Taxawaayu jigéen ñi tey, noo ko gisee?
Jigéen ñi ñu ngi, waa ñëpp a ngi nii, kontaan nañ ci ñoom trop. Ñëpp a bàyyi seen kër, bàyyi seen i njaboot, ñëw ci liggéey bi. Ñëpp a bàyyi seen kër, bàyyi seen njaboot, ñëw ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, depuis ci suba ñu ngi fi, waaye li ko jar ko jar, ndax set daf ñu ko jaral. Lii yàgg nañ ko bëgg, macha Allah.
Omar Rémy, journée set setal nga choisir Cité Avion, pourquoi Cité Avion?
Waaw, dañuy sant Yàlla déjà. Cité Avion aujourd'hui fait 60 000 habitants. Cité Ouakam dañ ne 100 000 habitants la. Kon xam nga lu tax ñu choisir Cité Avion. Dañu tàmm bu nit ñi di def activité yi président initié, jaarale ko ci premier ministre am, dañuy dem fuy wanewu rek, te loolu baaxul. Bu ñu nax nit ñi, dem fii nit ñi nekk baax na, mais dem fii salte, dem ci ñi ko soxla am na solo. Tey Cité Avion dafa nekk ne un lotissé wuñu ko, ni mu mel dafa xat, bëri na nit, problème la. Donc bu doomu Cité Avion yi amee envie ñu ñëw jàpp si, dañuy ñëw rek góorgóorlu foofu. Naam, defar feneen baax na, parce que président si Sénégal gi yëpp la wax. Ñu koy rafetlu nag. Tey Cité Avion la, weer bi di ñëw feneen la. Parce que tey boo xoolee waa Touba Wakam, waa Boulga, waa feneen ak feneen, waa Cité Asecna, ñëpp ñoo ñëw doole sil waa Cité Avion. Parce que loolu kilifa bi wax. Donc fa la ñuy jógewaat beneen yoon, dem xoolaat feneen fu ko jar, parce que si ndigal rek la ñuy dox. Jub, jubal, jubbanti. Looloo ñu indi Cité Avion, dinañ ko dajale ba Wakaam yëpp mat. Mais nag di sant nag ñëpp. Di sant ñëpp. Sunu tey jii dafa am lu garaaw. Bi ñuy tàmbali, waa Ibas Consulting yi nga xam ne dañu nekk ci développement communautaire, dañu ñëw indil ñu trophée. Affaire bi xaw a doy waar. Ma ne leen yéen da ngeen jiitu président, parce que président moo war a décorer nit ñi. Waaye dañ koy jàppee ñaax rek. Ñi gën a góorgóorlu. Bu ñu gëstoo tey gis jàmbaar yi, Imam Khalifa, ñëpp xam ko. Sunu frère Khoureych ak ñoom ñi ñu àndal yëpp, jóge defar seen bos, ñëw fii jàppaat fii. Sànq Hannibal Djim, même chose, defar na Batrin, ñëw fii may ñu motivation, demaat delluwaat. Yankhoba moom di coordonné lu kenn xamul, yëpp di baax. Kon dañuy xam ne ñun on a un sentiment de devoir accompli. Di sant jigéen ñi nag bu baax. Ñoo fi jiitu. Def nañ leen sànq laa mujjee léegi ne leen nag waa léegi est-ce que doolu am ñu dem toggal alaaji añ, parce que tamit président Diomaye waxul ne buñ togg añ. Mais sant nañu bu baax. Te di ñaax ñëpp bu kenn xaar. Képp ku ne loo def sa bopp nga ko defal, sa askan nga ko defal, sa réew nga ko defal. Te loolu mooy diine.
Ban message ngay lancé à travers les Ouakamois pour ñu mën a xam ne dëkk bi ñoo ko war a mën a defar, ndaxte bëri na lu ñuy jooy, amuñu pavé wala dëkk bi salte na wala am na loo xam ne ñoo ngi koy xaar?
Sànq dama dugg Batrin ko ñu Hannibal mu may waxal programme yi ñu amee si juste seen conseil de quartier, kenn comité de quartier. Waxoon nañ ko à l'époque sur les locales. Nit mënul doxal dëkk te doo waxaa ñiy dëkk si dëkk bi. Il faut tey conseil de quartier yi ñu teg leen de manière démocratique, may leen seen autonomie, ñoom ñu xool fan la seen i problème ne ah lan lañ soxla, ñu dooleel leen. Démb nag kontaan naa parce que daje naa le maire bi ma jullee jumaa ba pare, mu may félicité si ñuy def. Waaw, day mel ni ñaax la, waaye moom it kon comme mu ngi ñuy félicité, ñu koy ñaan tamit na delloowaat gox yi seen baat. Conseil de quartier yi ñu teg ko de manière démocratique, conseil de quartier bu ne mën a am autonomie wu defar, ku mu am ku koy dimbali mu ñëw fekk ko fa. Set setal bi nag, alhamdulilah, ñii ñu ngi defar canal bi, cité Cheikh El Hadj Omar ñu ngi defar, Batrin mu ngi defar, cité Avion defar na. Pour man lii mooy li am solo. Am na ñu jóg nag di indi polémique bu amul solo. Na nit ñi xam ne jamonoy defar mu baax lañ toll, tolluñu si ay wax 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 dafa jeex, toog muy dox, wax muy dox dafa jeex, ci liggéey lañ toll.
Kon nag jëf rek.
Jëf rek.
Jeex na.
Bëri na askan wi bëgg nañ ñëw jàpp ci liggéey, mais xamuñu fan la ñu jaar. Dem nañ ba bind ne ndax nekkul ne ñi nekk fii dañoo tas wala dañoo xaajaloo. Lan moo xew? Ñooñu aussi loo leen di leeral?
Waaw, ñooñu est-ce que am nañ ñu leen war a leeral? Nit ku ne xam nga sa buntu kër da nga ko war a defar. Nit ku ne am nga sa téléphone, am Facebook, am TikTok, di si lijjanti li la intéressé. Boo xoolee li nga gis ne ah, ñii ñu ngi defar canal bi, bu dee foofoo la gën a jeklu, war nga fa jublu wane sa doole. Bu dee Cité Avion la jublu, nga wane sa doole. Bu dee Batrin, bu dee Cité El Hadj Malick, dafa am yoo xam ne ay détails la. Sénégal tollootul si détail ak ay wax. Lii am solo, képp ku bëgg a liggéeyal sa réew, di nga ko def te doo si xaar kenn. Boo gisee groupe bu taxaw di ko def nag, li ma leer, amul kenn si ñii di wax ñooñu, parce que si connexion lañ bindee. Kon gis nañ ba gis ñuy def, kenn santewul kenn mu far kenn. Dañu bëgg a setal suñu réew, loolu la ñuy wax fii. Dañu bëgg a setal suñu réew. Ku ne rek fexel groupe boo gis muy defar, nga dem si nga setal, ne président Diomaye, PM Ousmane Sonko, maa la dolli lii si projet bi. Jërëjëf.
D'abord damay dellu encore une fois remercier leen, remercier yéen ñi nga xam ne yéen a yor xarala yi tax li nëbbu woon feeñ te lii di nëbbu di feeñi. Waaw, ndax dama ñëw dooleel si sama frère wala dama ñëw jàpp ci liggéey bi nga xamante ne Sénégal moo woote. Sénégal moo woote, Wakaam bokk ci Sénégal, Wakaam bokk ci Dakar. Ma ñëw fii seet si ay doomi waa Wakaam, ginnaaw bi ma jugee fële nga xamante ne mooy Mermoz Sacré-Cœur, ñëw def si acte citoyen comme ni ko sama frère Oumar Rémy wax. Kenn ku ci nekk sa buntu kër boo ko balee rek, boo gisee keneen di bale, soo ci mënul sotti ndox pour jàppale ko pour poussière bañ a jóg, rombal rek. Maa jàpp ne liggéey bi moom ñu ñëpp ko bokk, te benn lam mënta def coow, waaye lam yi bu ñu bokkee ànd mën na def lu baree bare, te foofu lañ toll.
Nan nga gisee li nga fekk Cité Avion?
Lii dama koy rafetlu parce que da ngay gis ni engagement bi c'est un engagement citoyen, c'est-à-dire da ngay gis ni ñëpp a ci bokk, xale yu ndaw yi ba ci mag ñi. Donc dafay wane ni encore une fois engagement ak appel bi nga xamante ne le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, ak ki nga xamante ne monsieur Ousmane Sonko, le premier ministre, woote na ko tey ji. Lii encore une fois dafay wanewaat ni liggéey bi du benn nit moo ko moom, du ñaar nit moo ko moom, parce que ñu ngi nii, ñu ngi doog am, maa ngi sant benn énergie bu fort. Hannibal Djim mi ngi nii joindre suñu. Waaw, donc dafa nekk leen loo xamante ne lii dafay wanewaat encore une fois la fraternité. Te action yii nii, ginnaaw li nga xamante ne mooy assainissement des zones et assainissement des maisons lañ ci jublu, mais il faut assainir les cœurs aussi. Nañu assainir xol yi, ñu àndandoo def benn say, parce que tey jii Hannibal dafa jóge Batrin, ma jóge Mermoz Sacré-Cœur, ñu ñëw fekk si ki nga xam ne mooy Omar Rémy. Te bu subaa noonu lañ koy defee feneen ak feneen, te buñ jógee fii dañuy demaat feneen, parce que damaa gëm ni l'union fait la force, bien sûr.
Hannibal.
Asalaamaaleykum.
Hannibal, ginnaaw gi ñu la ziyaare, Batrin, Cité Avion, lépp si Wakaam, mais tey da nga ne Batrin da nga koy seetal. Omar Rémy ñëw confirmer. Lan moo waral tey seen maanaam lii ngeen defee ko fii ci Batrin?
Batrin, bon, déjà parce que suñu gox la. Man personnellement Batrin laa dëkk. Donc te Batrin ci Wakam la bokk. Te soo xoolee Wakam, ñun ñëpp benn lañ. Donc il fallait que ñu jéem a xool nan la ñuy mën a def pour coordonner suñuy action yi, pour que mu mën a am impact. Parce que de toute façon ñun côté Batrin bi, su fekkee ñun liggéeyuñu, ñi liggéey, de toute façon le saleté bi dina ñëw ba fii. Donc il fallait que ñu coordonner suñuy action, mais en même temps wone l'exemple aussi. Parce que on peut bien dire les citoyens génn leen, ngeen nettoyer kër gi, mais su fekkee ñun sax les jeunes leaders mënuñu, on ne peut pas montrer l'exemple, gars yi duñu topp. Donc on dit un leader, ce n'est pas celui qui donne les ordres, mais c'est celui qui montre l'exemple. Et le premier à montrer l'exemple, c'était le président de la République. Il a montré l'exemple. Le premier ministre tey dem na Saint-Louis, mu ngi foofu di set setal. Donc ñun, chacun à son niveau doit faire la même chose. Mais aussi l'esprit fraternité bi moom Khoureychi, il a prouvé. Moom dafa jógee goxam ñëw fii jéem a xool comment il peut nous renforcer, comment il peut apporter quelque chose. Donc pour vous dire juste que en fait Sénégal ñun ñëpp benn lañ. Et puis si on travaille ensemble, rien ne va résister. Donc saleté bi dañ ko war a dindi ci mbedd yi, mais aussi dans les cœurs, comme il a dit, assainir xol yi.
Donc ci loolu noonu lañ nekk. Et puis ñu ngi féliciter Omar aussi ci mobilisation bi et ensuite Yankhoba, et di féliciter aussi jeunesse bi yëpp, parce que vraiment Imam Ndiaye aussi. Donc voilà, ah, côté bi la nekk. Voilà, di féliciter jeunesse bi, parce que réew mi ñun ñoo ko mën a defar, du keneen, et personne ne va construire le Sénégal à notre place. Xam nga tey Khoureychi su ko neexoon toog États-Unis, man su ma neexoon toog keneen ak keneen ak keneen, mais dëkk bi ñu ñoo ko mën a defar. Tubaab bi, bu affaire bi demee ba metti, ñoom dañoo toog seen réew defar affaire bi. Waaw, mais ñun tout le temps ñu ñooy xalaat dem ci ñoom, dañuy defar seen i dëkk ba pare, ñun ñu bëgg fa dem, alors que mën nañ defar suñu bos. Le paradis, c'est chez soi. Allez, merci.